Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Door xibaar yi, dem ba ca Sicap Liberté 3. Foofee nag musiba naroon fa am tey ci suba, ndax ña fa dëkkee xëy nañu kon gis seeni kër yàqute am ca, ndax am na chantier gu am ca bërëb boobee ba grue ga nga xam ne ni moo yeboon lii di ciment ak béton la mu yeboon kon far daanu ca kaw kër yu nekk foofee. Ñetti kër lañ ca yàq ci ay bagages yoo xam ni kon ña fa loru métti nañ ko laaj kon kilifa yi gën a taxaw ci chantier googu nga xam ni sax kon Sicap SA moo ko jiite ngir ñu jël ci ay matukaay yu mat sëkk. Mamadou Fall ak Lamine Diagne teewoon nañu ko.
Tabaxum immeuble bu juróom-ñetti étage naroon na indi jéye ju mag nag fële ca Sicap. Sicap ci boppam moo amale gile tabax. Grue ba ñuy utiliser nga xam te ni dafa tiim kër yu bëri moo daanu kon ba indi ay dégâts matériels. Ñi dëkkee ca kër ya tiit lool bi yëfi daanoo.
Dañ dégg benn bruit bu rëy a rëy. Travaux yi daal bu nekk suñu ginnaaw koñ daal, béton bi daal moo daanu si toit bi, yëpp a toj, yëpp a toj, yëpp a yàqu. Man daal maa ngi sant Yàlla sax parce que xale yi bu ñu fa nekkoon moom dinañ am musiba.
Accident bi bon dafa fekk en fait ñi tëdd si lal bi, ñi tëdd nekkoon doon liggéey si kii, alors dañu tiit, xale yu yuuxoo. Alors dafa jékki-jékki rek daanu suñu kaw quoi, ak béton bi yëpp daanu suñu kaw ak ciment bi, yàq toit yi yëpp.
Chantier bi nekk seen ginnaaw, bétonnière bi dafa ubbeeku, béton bi yëpp tuuru seen kër, daanaka dajji toit bi, yàqate lu bari ci biir. Loolu bu fekkoon ay nit ñu ngi fi woon kon musiba mënoon na fa am.
Moonte day daal di nañu woon yëglu dànkaafu wax ci ñàkkum kaaraange bu grue bi occasionné.
Depuis que Sicap commencé construire fii immeuble, nee nañ huit étages, alors donc ba léegi ñun dañu am ay problèmes parce que toujours dañuy indi fii suuf bi, gravat bi, ciment bi. Alors dem nañ fa plusieurs fois pour avertir leen pour alors grue bi dafa kawe.
Ñetti kër la grue boobee daanu seen kaw. Askan wi jéem lépp nag ngir dugg en contact ak li nga xam te ni moo di service Sicap bi, waaye mënut a sotti. Ñoom ñi ngi ragal ngir seen dundu, di sàkku rek nañu sécuriser mbir mi.
Jërëjëf Mamadou Fall. Sénégal kon ñàkk ni leen ko doon xamle démb, ko xam ni kon kilifa la, rawatina ci langue politique bi, di Ibrahima Sène. Tey jii ñu xeewoon kon di ko jullee te denc ko, dénk ko boroomam fële ca diwaanu Ngaye Mékhé. Levée du corps bi ci l'hôpital principal, kilifa yu bëri teewoon ko. Seede yi benn la, nit koo xam ni kon ku dëgg woon la ci lam doon def lépp, di xeex ngir kon jàmm ak yoon, démocratie kon sax fii ci biir réew mi. Njiitu réew Macky Sall moom it teewoon na ko, rafetlu jaar-jaar ga nga xam ne ni moom Ibrahima Sène amal na ko. Alhassane Ba ak Amadou Ba ñoo fa newoon.
Xol bi tooy ba tax na wax sax doon na lu jafe ci moom. Moom Oumy Sène fier lool ci li baayam joto def ci réew mi. Moom Ibrahima Sène dem na, waaye engagement am ak xeex yi mu doon xeex dana wéy di inspiré. Ab baay la woon, baay bi nga xamante ni bu fier la, waaye itam baay bu doon xeex ngir justice ak Sénégal bu naat. Tey ji nekkul ab bés bu triste, waaye bésu fête la. Ñu ngi leen di woo ngeen wéyal li nga xamante ni moom moo nekkoon projet am ak bëgg-bëggam, def Sénégal réew wi nga xamante ni réewu naat la, réewu suxaliku la.
Un pays prospère et développé.
Secrétaire général bu PIT ak moom mi nga xamante ni moom moo fi dëddu, moo ne de gise nañu waxtaan 6 fan ci weerub avril, waaye nag Samba Sy xamutoon ni moom mooy doon mujjantelu waxtaan gi ñuy waxtaan jëm ci PIT, waaye itam ci Sénégal. Mu fàttali ne ngiru dundam yépp moom Ibrahima Sène nekkoon na ki nga xamante ni ku dëggu la woon, xam itam li mu war a def.
Avec Seydou Sissoko, aux côtés de Sémou Pathé Gueye.
Ak ñoom Seydou Sissoko, Sémou Pathé Gueye, Amath Dansokho, jukki ci ñooñu nga xamante ni dëdd nañu ngir wane njàmbarteefam moom Ibrahima Sène, waaye itam dëggoom ak xeex joxe boppam ngir réew mi. Intellectuel bu exigeant la woon, militant bu dëggu, bu gëm li muy def, musta reculer ci dara.
N'a jamais cherché à faire chorus.
Pour njiitu réew mi, président Macky Sall, moom mi fi jege, bokk na ci catégorie homme politique yooyu nga xamante ni ñu ngi commencé rare.
Son engagement, vous l'avez rappelé, monsieur le ministre.
Engagement am, fàttali nga ko léegi, monsieur le ministre, du léegi, lu yàgg la woon. Bëgg gi mu bëgg réewam ak askanam nekkut lu ñuy laam-laame. Engagement am ak yéen ñi nga xamante ni ay camaradam yu fare ci PIT bokk na ci tabax Sénégal gi ñu nekk, muy Sénégal bi nga xamante ni réewu jàmm la, réewu liberté la, réewu démocratie, réew bi nga xamante ni wàllum tolérance am na fi, waaye itam ñu mën di nekk di dund ci jàmm ak salaam.
De tolérance et du vivre ensemble.
Ñi fi jot a teew bari lool, ay kilifa ak yi ni mel ñëw ngir gunge moom Ibrahima Sène ci këram gu mujj. Moom njiitalu question économique yu PIT dëddu àdduna ci 76 atam. Ca Ngaay Mexe lañ koy denc, fa lay noppalu ji.
Jërëjëf Alhassane Ba. Lamine Niang, fàttali leen kon mooy nappkat googee bakkanam desoon ci laale yi doxoon ci diggante nappkat yi nekk ca Mboro ak ca Kayar. Démb kon lañ ko jébbal boroomam moom moomee ca Tiwaawan. Nappkat yu bëri yoo xam ni ko ni teewee nañ ko ngir gunge ko ci yoonam gu mujj, dolli ko ñaanal suuf woyof ci kawam. Ministre gi nga xam moo yore napp gi di Papa Sagna Mbaye moom it teewoon na fa, di xam ne kon ni daal ba tey mu ngi woote dal te dinañ jël ay matukaay ngir kon yëngute googee am fa ak coow li loolee mun a dakk. Cheikh Anta Diop lañ ci àndal ak Seylatir.
Naka nappkat yi de jóge woon nañ fu nekk, fu mel ni Mboro, Ndar, doon gunge Mouhamadou Lamine Niang mi ci këram gu mujj fii ci Tiwaawan, ginnaaw bi mu ñàkkee bakkanam ci jaamaarloo yi amoon ci diggante nappkatu Mboro ak nappkatu Kayaar. Jëwriñ ji yor wàll napp gi dikkoon teewe rob bi, doon indi njaalam ci mbokk kii fi dëddu tey.
Ndaxte xale bu jóge Dagana ñëw ni fii mooy sama dëkk, def fii cosaanam. Waa Mboro tamit bi lii amee ba tey ñu taxaw ko mel ni ku juddu Mboro, màgge Mboro, di doomi Mboro. Kenn lekkatul, kenn naanatul. Bañ ne diig na fu ne, ñaan nañ fa fu ne, wàcc nañ fa kaamil. Li doon ñaan Yàlla moo ñu gis ko bakkan, waaye Yàlla def li mu Yàlla def li gën, def li ko soob. Metti na fi metti egg, ndax dafa di ndaw, te ndaw mooy yaakaaru ëllëg. Suñu ndijaay xuuna bi taxaw ak ñi nga xam ne ñoo maase ak moom, xale bi bokkoon na ci ñi leen yaakaar ngir ëllëg si bi ñu jël relève bi. Mais liñ ci mën a constater mooy même woyul tuuru na, ni ko olof yi waxee. El Hadj Niang mi nga xam ne bii moom la famille bi jox baat. Bi corps bi feeñee, message bi ma wax dafa ne ma waxtaan naa ak sama famille, bu soobee Yàlla wutuñu ci situé ay responsabilité, du ñu porter plainte parce que gëm nañ Yàlla. Apaisement boobu defe naa dafa war a def tache d'huile, te bi ñëwee fekk nañ ko fii ci Mboro.
El Hadji Niang mi de rakku papa yi way dawlu bi la, moom it gis ne kii fi dëddu tey de xale bu góor bu amoon jom la, ku daan dimbale ay waajuram.
Xale bu baax la pour lislaame, toppatoo waajuram malgré at yu ndaw yi mu am, fexe na ba tawaxal yaayam fi mu dëkk. Loolu rek si à son âge là, loolu lu ñu rafetlu la, parce que ñun ñi bañ si tool deful leen suñu waajur.
Conseil local pêche artisanale bu Mboro mi ngi sàkku nag ci kilifa yi lii de ñu taxaw ci saafara ko ba lu mel ni dootu fi amati.
Parce que ay xale boo leen jiitalee toujours nga naan leen taal leen, rey leen, dóor leen, gaañ leen, loolu rek la ñu xam, loolu la ñuy def, loolu la ñuy màgg. Te gis nga histoire dafa yokkul benn réew, amul benn réew mu yokk. Ñun de histoire mënuñu yokk, daf ñuy wàññi. Comme daf ñuy wàññi, taaluñu, dóorewuñu, xeexuñu, te buñ leen tooglee ñu toog. Xëy na seetaane moo ñëwoon, te comme jeex na, ñun jeexal nañ ko. État nag boo ko waxee man si laa bokk, yow si nga bokk, nañu teg affaire bi si table bi, ñu waxtaanee ko. Bu ko defee lii fi nekk, li fi amoon bañ fi amoon. Ñoom ñu bañ ñëw suñu zone, ñun tam ñu bañ dem seen zone, ñu réglé ko.
Ci kaw loolu sax gouverneur bu Thiès di Alioune Badara Mbengue nag oo na nappkatu Mboro yi Kayaar yi ngir waxtaan wu yaatu, xool naka la ñuy indi pexe ba jàmmaarloo yu mel nii de dootu fi amati, ñëpp nekk seen afiya.
Jaajëf Chante Diop. Des kon ci coow yooyu nga xam ne amoon na dox ci diggante nappkat yi nekk ca Kayar ak ca Mboro. Maire bu Saint-Louis di Mansour Faye moom daje woon ak nappkat yi dëkk foofee ca Saint-Louis, xamal leen ni kon mu ngi topp mbir mi te ñu ngi def lépp ngir it mun leen a joxe dàmpaay gannaaw seen alal yoo xam ni kon yàq nañ ko ci foofee ca xew-xew googu amoon. Ba tey muy laaj kon comité ga ñu taxawal ci recensement, xayma ña nga xam ni ñoo loru ak lañ lorle, loolee ñu mun ka xam bu baax a baax. Dañuy wax ci leneen jëm ci it kon liste yi nga xam ni ubbi nañu ko bindu te yi ñeel élection présidentielle yi ñu dëgmal. Maire bu commune bu Touba Toul di woo ndaw yi rawatina ngir ñu dem kon bindu bu baax a baax, wàccal jongante yooyee lépp nag ñu war kaa amal ci dal ak ci démocratie. Moom mu jàpp ni sart yi nekk ci biir réew mi dañ kaa war a topp ngir moytu bépp fitna. Ahmed Dieye mooy maire bu Touba Toul, lañu koy teewlu ci micro Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Donc Yàlla dogal na révision exceptionnelle bi ubbi na. Ñu ngi ñaax jeunesse bi yëpp ñu dem bindu ji, parce que nag vote dafa nekk un acte de citoyenneté, waaye nekk loo xam ne acte de civisme la. Ñu ngi ñaax ñëpp ñu dem bindu ji, bokk ci ñiy sànni carte, mën ko waajal bu baax a baax. Mooy ñu gëm jàng, gëm yar ak teggin, nangoo liggéey, fonk seen ay waajur te di respecter aussi waxu kilifa yi. Xam ne ndaw loolu rek moo ko jig, ndax ndaw bu bëggee am xam-xam faw mu am yar, am ay teggin.
Nangoo liggéey, nangoo son, moytu tamit yi nga xam ne loi ak règlement wu dëkk bi dañ koy tere, waaye moytu li nga xam ne comme ay jullit lañu, tere yi nga xam ne suñu diine daf ñu koy tere.
Des ci kon loolee nga xam moom la ñu dëgmal mu élection présidentielle yi ca Linguère, diwaanu Daara. Foofu it ndaw yi nga xam ne ni war nañu door seen bindute ci liste yooyee, ña nga xam ni ñoo nekk ca Daara bokk ci APR, ñoom it ñu ngi woote ngir kon askan wi jug dem bindu ji, rawatina ndaw yi nga xam ne nii seen droit la it bu mat sëkk gu ñu war a matal. Ñu jàpp ni liggéey boobee ñëpp ci war a dugal seen loxo ngir waajal bu baax la nga xam ni kon moom la Benno Bokk Yaakaar di jëfee jamono ji. Vieux Diop moo yore seen kàddu, àdduna ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Bopp nag, parce que am na lu ñuy xaar, am na lu ñuy dëgmal, ñu waajal suñu bopp bu baax. Donc commencé nañ suñu ay sensibilisation. Ñi nga xam ne tey ñoom ñooy ay primo votant, nan la ñuy def ba nga xam ne ñoom tey liste yi tijji na, ñu mën a dem inscrire. Donc panélistes yi aussi ñëw nañ ci, sensibiliser nañ jeunesse bi yëpp. Tey ku si dellu sa gox tey di nga nekk en mesure pour mën a recenser ñooñu noonu, mën leen orienter ci fi nga xam ne tey fa la ñuy mën a inscrire pour mën a bokk ci liste électorale ci élection yi nga xam ne moom lañ jëm, yi nga xam ne moom lañ jëm. Ñu xam ne réew mi réew jàmm la, réew mi ay nit ñu baax ñoo ko téye, ay kilifa ñoo ko téye, ñoo ko séq. Donc jàpp naa ne képp koo xam ne tey jóg nga pour yàq ko, yow yaa yàqu, waaye réew mi du yàqu.
Wax ci dund gi ak seeraay gi am ñu ne meeku ko ca kon nenu ganaar yi nga xam ne ni jafe na lool teg ko bët mala boo ko gisee njëg ya jéggi na dayoo ba nit ñi kon di ci àddu ca marché bu Kër Mbay Fall. Moussa Mané ak kii di kon Abdoulaye Anne doxantu nañu fa. Ñay jaay nag xam ne ni daal bokk na ci la ko waral muy grippe aviaire ga nga xam ne ni jamono ji mooy it lëmbee réew mi. Dañuy teewlu reportage bi.
Nekk na lu jafe am jamono ji ci marché yi, bokk na ci lu ko waral di njëg gu cher gi ñu nemmeeku. Loole tax ba ñenn ñi tàmbalee di jaaxle.
Yokk na trop, dafa cher. Lii nii rek 600 la, bu 605 na, xam nga kon cher na.
Prix bi moo changé ab tamit, am ko tamit yombul quoi, mais prix bi moom dafa cher parce que ñun ñu ngi koy jëndee 3000, di ko jaayee 3100 francs, 3200.
Tablette nen bi doon jar 360, jamono ji nag yokk na ba lu ëpp 600. Am ñu jàpp ni feebar bii di grippe aviaire moo ko waral.
Ah, am ñu ne am na grippe, daa am grippe aviaire xaw ma, ak am na aliment bi tamit sonal na borom poulailler aussi quoi.
Donte 100 francs la génnee, mais tamit seer na, 3000 yi bëri na trop, ndax ñu daan jar ay 2700 xaw ma 2750, dem yóbbu ko ba ay 3100 francs. Yokku na de, bëri na, affaire yi yokku na trop sax.
Soxna si dafa mujjee bàyyi ci njaay gum nekkoon ndax ay njëg yu cher.
Yokkute denrée yi dafa tax ma arrêté ma doon def ay comme sama liggéey, parce que ñu bëri parfois boo leen facturer prix duñu comprendre que ni marché bi dafa cher, donc prix normal forcément dafa war a yokk.
Nen nekk na aliment bu am solo ci doomi aadama. Ay semaine des ci korite gi, am ñu yaakaar ni xëy na laata loolu njëg yi wàcc.
Jërëjëf Moussa Mané. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ci teewlu bi. Xibaar yi kàllaama français bu 20h jotee lay doon ak kon Chérif Diop. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.